Beneen cas bi, ndax suñu waxtu xocc na, ah, dañuy jàll ci beneen cas bi, muy cas Gaston Mbengue ak Bécaye Mbaye. Bécaye Mbaye dañ ko doon jéem a wax loo ci cas boobu, mais avec grandeur, comme ni ko nit ñëpp waxee, nanguwu cee àddu quand même, te wax na li mu bëgg a wax yëpp. Ndéygéey, bala nga cee wax nga taal sa micro.
Waaw, man kii lan lay reetaan laa xam.
Waaw Ndéygéey, loo xam ci cas boobu d'abord nga bàyyi
Du ci wax dara.
Dara du ci cas boobu.
Parce que Gaston la ragal.
Ah.
Seenu Ahmed Aïdara ngeen laaj nu mu tudd, demal.
Ah yow, man ragaluma Gaston. Gaston sama papa la, ñoo bokk dëkk Njàmbur, sama mbokk la.
Yow ñëpp say mbokk lañ.
Ñoo bokk dëkk Njàmbur, man sama baay Njàmbur Njàmbur la.
Di nga mës a gis nga nag di nga bëgg a di nga mës a mbokkoo ba mbokkoog loo xamul. Am na benn maire bu ko doon def, lu ku jóg mu ne mboqam la. Aliou mu dem fekk ku ñuy tooñ mu ne mboqam la, ñu far di ko tooñ.
Léegi demal.
Man Gaston Mbengue duma ko tooñ, sama papa la, sama kilifa la.
Soo ko wax dara.
Ñoo bokk dëkk Njàmbur Njaay. Lu mu métti métti métti, sama kilifa la.
Njàmbur, waaw.
Mais man démb damaa fan Bécaye Mbaye. Barke Cheikhul Khadim. Gis nga wax bu guddee ñaar ko guddal. Te gis nga Bécaye bu xamoon ni loolu mu wax noonu, bu ko waxee Gaston yii yëpp, Gaston dina ko ci wax, Yàlla xam na ne du ko wax.
Waxu ko dara sax.
Waaw, déggoo li ma la wax. Te Bécaye tuddul Gaston.
El Hadj Ndiaye la wax.
Moom da
El Hadj Ndiaye de la wax.
Gaston mi ngi Yàlla gudd fan. Non, Gaston mi ngi amute, Gaston day xuloo nag ba pare. Barki dee maa ngi ko gis si plateau bi mu naa Youssou Dieng, sa baay du naa fekk, bëgguma nga nekk naa fekk.
Ki wax loolu Gaston?
Waaw.
Daal Gaston neex na ma nag.
Gaston, père Gaston moo bari histoire.
Bu leen jaawale bëri histoire.
C'est que xam nga sénégalais lan mooy seen problème? Maanaam lu ñu seetaan ci télé bi rek, nit wax ko nit rek, dañuy profité envoyé ko nit ki pour nit ki génn tontu wala mu wax nit ki lu ko dara wax lu ko naqari. Ba Gaston nee na seetaanu ko, moom dañ ko envoyé.
Mu tontu ci.
Pour mu envoyé, nga envoyé nit loo xamante ni leer na la ni kii boo ko waxee lii da koy blessé, nga envoyé ko mu tontu, mu jëriñ la lan?
Kooko xam bu coow li kon.
Mu servir la lan?
Mag de kenn waru koo xam.
Ah.
Waaye Bécaye Mbaye démb dafa def yëfu noble dëgg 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 dëgg, yëfu nit, yëfu kilifa, yëfu responsable, yëfu wane ni Gaston xaritam la, magam la, léppam la.
Amuñu problème.
Amuñu benn problème. Loolu mooy yëfu grandeur.
Kaa boobu de léegi mu jeex.
Non, Gaston du génnaat.
Non, jeex na kay. Xanaa kay li ci des mooy liñ naan da koy tere làmbam jeeg yooyu noonu, yooyu moom Gaston du ci kii. Après danañ xool.
Moom làmbam nag.
Hadji Mansour Mbaye mu ngi fi mais ca dëgg-dëgg nag Gaston nag demal.
Man daal xam nga lan lay wax.
Waaw.
Comme am na sama yaay daf ma daan wax benn wax, nee na waxkat noppikat a xar lu bonam.
Waxkat.
Noppikat a xar lu bonam. Xanaa am loo noppi wax la te kenn jëlatu ko di ko wax di ko def. Tekk wax la, Aliou.
Sëñ Tuubaa wax na ko de ci nax bi.
Waaw, xoola mun ngay pelpeli sama tekk gi gën sa wax ji. Comprendre nga li mu la wax?
Li tubaab naan silence rek arme la.
Waaw, léegi nag xam nga lan laa lay wax nii. Gaston Mbengue ak kii Gaston Mbengue keroog dafa génn def lu xam ne moo ko war. Xaw ma nag affaire bi da koy dikkal léeg-léeg mu def ko, après mu wàccaat. Dafa am ku ñëw di ko laaj ci lin Nicolas, mu ne ko boo fi tuddaatee loolu génn sama kër, lit sama rakk la, nangam nangam. Rafetut. Rafet na.
D'accord.
Xam nga Bécaye Mbaye lan la wax? Dafa ni boroom làmb yi bu ñu ñëwee ñu defal leen publicité ba pare, bu ñu ñëwee bëgg a filmer làmb ji ñu aaye ñu. El Hadj Ndiaye loolu dinañ ci wax. Aliou, loolu daa aay. Wala làmb ja lim feesu la tax làmb ji match baa ko nëbb. Làmb ji fu mu dool ni Eumeu Sène Bombardier moom na sant Yàlla jël bi ko Eumeu Sène daan match bee ko nëbb.
Làmb biir néeg la daal.
Làmbi biir néeg la. Bu dul woon bu xoola bu dul woon la match bi.
Waaw.
Ba tey kii naka la tudd Bombardier génn bi mu fi génnoon Balla Gaye, ñu Balla Gaye ba ñuy bëgg a dee. Jël bu ñaaw la ko sawaay daan fàqat mu daw romb ko.
Waaw, faqat bi daa kii nag daa garaaw.
Déet boom déet kan nga mës a gis dugal yow yaa ngi téye waa ji féete la suuf nga mbaar ne ca kaw dugaloo sa bopp jàppoo sa loxo fenn. Eumeu Sène du ngaaka mu ñor di tëmbal mu romb ko. Yaa ngi dégg? Mais li ma lay wax te wax la ko mooy Gaston Mbengue su ma sañoon wax dëgg Yàlla am na lu mu def ci réew mi. Xoola Aliou.
Nga liggéey sa xaalis ba sa xaalis bari. Ku nekk di ci dund. Nga xam ne ñëpp a ngi ciy dund. Nga xëy rek jël sa almet taal ko. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Ngay def lu baax ba dem ba yow dara desatul la lu dul ak ngërëm, nga wëlbatikuwaat di lekk ngërëm nga.
D'accord, di ko yàqaat.
Parce que Tontonte bu bari, Aliou, yaa ngi dégg, yow yaa gën a xam ne day lekk personnalité.
Bu baax sax.
Waxa rek.
Bu baax.
Ba pare xanaa am loo Sénégal dong moo am ay mag ñu xam ne xale yi bugg ñoo mel ne ñoom. Ma wax la dara, Aliou. Xoola fii, xale yi commencé guñu, mag ñi jeexalaguñu, kan moo jub?
Kenn jubagul.
Waxal.
Ki déggu ci bàmmeel.
Kese, waxal rek.
Waaw.
Jeex na.
Tarkal.
Waaw.
Yàlla Yàlla def jàmm kon.
Waaw.
Ci diggante yooyu ñu dem ci dernier cas bi te jeexal, mu jëm ci ndaw soosu ci hôpitalu Louga bi nga xam ne dafa doon mucc, maanaam da doon am doom, da doon accoucher pour ñu dégg tubaab, ba far nag suñu borom dogal mu faatu par négligence.
Bakaay.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy médecins yi ñoo ko négligé. Loolu nag yàgg na fi, alaaji, génn nañ ci cas boobu.
يا من له ستر علي جميل، هل لي إليك إذا اعتذرت.
Grand marabout tradipraticien Serigne Thierno Babagni borom Ségou, di ku Yàlla may ci wàllu ñaan. Yow mi bëgg a listixaar, maanaam mu leer la say mbir ba mu leer nañ, wax la ban sarax nga war a génne, ku bëgg a tukki wala nga am jafe-jafe kayit, yow mi am jafe-jafe ci sa wàllu sëy, maanaam néew kartan, jigéen ju am faru rab wala góor gu am ndaw su rab, gaawal jokkoo grand marabout tradipraticien bii di Serigne Thierno Babagni borom Ségou. Moom rek ma ci doy. Ku ñu liggéey ba mënatul dara wala mu def ko jàngoro ju yàgg ci yaramam, ku yaakaaram di tas lu bari, lu mu dugg du sotti. Ba tey kuy jaay terrain mu taw a jar wala ngay def sa vente en ligne, mën ngaa jokkoo ak moom. Ku ñu jaay doole nangu suufam, ba ci yow mi bëgg bayre, bayre bu am doole lool wala bayre njaay, moom day defar ay jaaro yu am solo, jaaro bayre yu ànd ak kaaraange. Grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Babagni borom Ségou, day nekk fii ci Sénégal waaye day nekk fee ci Côte d'Ivoire itam. Dafay nekk Mermoz, Touba Darou Minane, Casamance, Ziguinchor. Yéen ñi féete Sénégal mën ngeen a jokkoo ak moom ci 77 805 08 38. Yéen ñi féete Côte d'Ivoire mën ngeen a jokkoo ak moom ci +225 059 60 28 792. Kon grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Babagni borom Ségou, moom rek ma doy ci lasraar.
وسترتني كرما فأنت لمن رجاك كفيل.